Kii nag histoire benn waay la bu tudd Moodu. Moom nag papaam at yaayam ñi ngi yëngu ci immobilier, maanaam dañuy dem jënd nit ay terrain yu porté yu placé ba pare tabax ko ba mu nekk immeuble di ko louer. Ñoom nag ñi ngi dëkkoon fële ci Sacré-Cœur, nekk ay nit yu am yërmande. Seen alal ñu xajal ci ñëpp. Weer wi ci daan dee dañ daan jël benn pourcentage ci seen alal, jël ko séddale ko ñi nga xam ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Ba nga xamee ni Moodu am na 16 at la papaam ak yaayam ak ñaari raqam yu jigéen def benn accident ci tali bi. Ci la totalu famille Moodu bi yëpp génnee àdduna. Moodu di jooy suba ngoon, am lu ko naqari lool sax. Papaam ak yaayam bi nga xam ni génne nañ àdduna, bàyyil nañ ak Moodu xaalis bu bëree bëree bëri ak kër gu ngande bi nga xam ne léegi moom kase moo fay dëkk. Léegi ci la ay mbokkam dajaloo jël benn dogal ni bàjjanam bi nga xam ni moo bokk ak papaam benn baay moo koy fop boole ko ci ay njabootam, yar ko ba mu mën a am atu gérer lii di entreprise waajuram yi. Ba nga xamee ni ñëpp dëppoo nañ ci xalaat googu, ci la bàjjanam buub njabootam gépp indi leen fii ci kër Moodu. Ci biir kër gi doomu bàjjanam yi suñ daan foo, moom da daan tëju ci néegam toog ci benn ruq di jooy. Ba nga xamee ni bàjjan gi xam na loolu, mu war ko di ko neexal ba pare comprendre ko, wante deful loolu. Naan ko da ngaa ñàkk fayda, naan ko góor gu toll ni yow ngay jooy. Même suñ ko daan woo lekk mu suur, bàjjan gi daanu ko forcer. Ba nga xamee ni ay bés yu bari jàll nañ, Moodu tàmbalee am ay tolof tolof ci biir këram. Su daan génn xaw a guddee ñibbisi, su ñëwee di fëgg kenn du ko ubbil. Ci buntu kër gi la daan fanaan. Tante ji daka daan yuuxu fu mu toll. Bàjjan gi ne comme que léegi Moodu day jël yoonu bandi, dafa commencé guddee ñibbisi, parfois mu fanaan àll, léegi day jël ay matuwaay. Moodu avant papaam di gaañu fayaloon na ko benn école bu baax ay at yu bari yi nga xam ni mun na fa jàngee. Kii di bàjjanam dagg loolu pour mën koo mugal. Léegi comme que bàjjan gi moo yoroon entreprise Moodu yi, normalement weer wu dee dafa war a jël gépp xaalis gi nga xam ni entreprise bi indi na ko ci koppar, mu jël ci as tuut pour dépense su kër gi, li des mu dugal ko ci compte Moodu. Wante deful woon loolu. Bàjjan gi da daan yàq alal gi, di changer ay meuble, jënd oto yu bees, jël doomam yépp yóbbu leen États-Unis, ba pare ne day yar Moodu. Daanul def ci moom dara, daanul ko jëndal yére, lekk gu baax sax daanu ko am ci këram gi nga xam ni moom moo ko moom. Nit ñi ci mbedd mi dañ ko daan jaawale parfois taalibe, di ko sarax ay sondel. Moodu nag dafa yàgg bëgg ay affaire oto ak yooyu. Ba nga xamee ni am na 17 at ci la commencé def métier wu mécanicien, di yëngu ci wàllu lii di defarum oto. At yi di passé mu dem ba nga xam ni aay na loolu ci métier wu muy def noonu. Ba nga xamee ni Moodu am na 22 at ci lañ ko embauché, mu commencé di liggéey. Ñu dawal lu toll ci 4 weer, mu ot benn appartement pour mën a sori kii di bàjjan bi nga xam ni daf koo sonal lool sax, te xamul kër gi mu génn ni moom moo ko moom. Mu dawal fa benn at at 5 weer, ñu tànn ko mu nekk kilifa garage ci foofee muy liggéeyee. Ba nga xamee ni am na 26 at ci la ubbee garage bi nga xam ni moo ko moomal boppam. Lu tubaab bi di wax tout début est dur, mooy tekki ne ba muy soog a tàmbale liggéey bi metti na woon lool sax, wante ba mu tàmbalee ci lu néew ci ay weer liggéeyam tàmbalee di dox lool sax. Mu commencé di gañe koppar gu bëree bëri sax. Comme que terrain bi mu nekkoon dañ ko ko aaloon, te tamit bëgg na yaatal lii di entreprise am, ci la jëndee benn terrain bu mag a mag fële sa Yaraax, def ko entreprise bu rëy bu siiw bu ñëpp di tudd ci Dakar. Moodu dem ba nekk homme d'affaires bu mag bu am xaalis, ba pare di dem Dubaï di ñëw, liggéeyam mu boole ci di jaay ay pièces détachées. Benn bés mu dem seeti benn nijaayam, toog jàmba santeeg moom, waxtaan ak moom. Ci la ko nijaay ji xamalee ni papam bàyyil na ko fi ay entreprise yi nga xamante ni moom moo ko moom. Ba mu demee ba def ay gëstoom ba xam ni li ko nijaay ji wax dëgg la, mu dem seeti bàjjan gi, waxtaan ak moom ci yar ak teggin. Waaye bàjjan gi lii la ko tontu, ne ko mook baayu Moodu ñoo bokkoon alal ji. Ba pare ne ko comme que baayam ba mu génnee àdduna ëpp na 10 at, te depuis boobu moom moo dooleel entreprise bi, kon léegi moo ko war a ëppale fuuf ci alal gi. Ba pare ne Moodu dinaa la jox 5% ci alal gi, après ku nekk dem sa dem. Moodu d'accordul ci lu mu wax, ci la ko bàjjan gi génnee kër gi. Moodu dem toog biroom ba dal, ci la otee ay avocat wam. Bàjjan bi tamit dëgër bopp bay bëgg a dee, ot ay avocat moom tamit. Ay avocat wu Moodu indi ay këyit yu leer yuy firndeel ni kii di yaayu Moodu ak papay Moodu ñoo moom entreprise yooyee. Bàjjan gi amu ci 15. Ci la procureur bi waxee ne kii di Moodu mooy donn alal gi, ba pare teg ay sanction ci kii di Bàjjanu Moodu bi ne ko depuis bi nga xamee ni moom lañ dénk alal gi, xaalis gi nga xam ni jotoon na ko lekk da koy fay. Ba pare ne ko kër gi nga xam ni fa lay yeewoo na fa génn. Bàjjan gi ci la doom yi nga xamee ni ñi ngi réew ma ñibbisi, ba pare dajale seen xaalis bu ñu yoroon yépp fay ko Moodu pour seen yaay bañ a dugg kaso. Ci la bàjjan gi ak njabootam delloo seen kër gi ñu jóge woon. Bàjjan gi comme que fay na xaaju xaalis bi ba pare yoratul dara, ci la Moodu récupéré kër googu nga xam ne foofu la njëkkoon a dëkk, bi nga xam ne jëkkëru bàjjanam bi moo ko bàyyee ay doomam ba pare may leen li des. Ci la leen Moodu bàyyee pour ñu ñam li nga xam ni moom dund na ko. Bàjjan gi, kër gi nga xam ni foofu la dëkkoon, Moodu may ko benn mère bi nga xam ni daf koo yàgg a jàppale, daan ko jox ay conseil, ba pare daan ko tibbal añ ak reer, jàppee ko comme doomam. Problème bi mu daan am, mère boobu moo ko ci daan jàppale. Moodu, bàjjanam bi ak ay doomam sonn ci dëkk bi bay bëgg a dee, di taaba taaba pour mën a fay seen location, waaye tamit pour mën a gérer seen dépense. Moodu di def comme li nga xam ni waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen li ñu daan def. Weer wi su daan dee, mu yëkkati benn pourcentage ci alalam jox ko ñi nga xam ni seen loxo jotu seen ginnaaw. Léegi sama question mooy, su doon yéen la, da ngeen di baal seen bàjjan wala da ngeen di def ko Moodu lu mu def?